Barakallah, dina ci nuyu. Léegi nag question bi nga xam ne ñoom wax nañ ko, ndeysaan, effectivement, xam nga li ñuy njëkk a comprendre, Haj Ndiaga, mooy àddina tàmbaliwul ci dunduk aadama.
Tàmbale wu fa.
Déedéet, dunduk nit ñi, dunduk bakkan yi tàmbaliwul foofu. Loolu ku nekk war na ko mën a comprendre. Yàlla bind ni ñu nekk ay arwaax. Bi may wax foofu, ba ñuy nekk ay ruux moo tax may wax, pas bi ñuy ñëwee ci kaw àddina.
D'accord.
Ba ñuy nekk ay arwaax, ñëwaguñ ci àddina, nekk nañ ay milliards d'années ñu nekk ko ay ruux di ko dund, di ko dund ci yeneen aalam, aalam yoo xam ne xaybu la, te nit àddina bi defaraguñ ko. Ruux moom ak jëmm, jëmm yàggul. Ruux ak jëmm juddoo ndoo wuñu.
Dëgg la de, waaw.
Juddoo ndoo wuñu.
Dëgg la de.
Ñépp xam nañu bi Yàlla bindee ruux yépp.
Te ruux yi ñoo maase.
Ñoo maase.
Ñoom la bindandoo teg ko benn place.
Ñoo maase, ñoo juddoondoo, mais après daf ni wannante leen.
Ah, ruux yi di wannante.
Di wannante, di wannante, di wannante, di wannante ba mu des benn, muy aadama. Maanaam ruux bu nekk ña nga wann ñooñu ngay jur. Ruux bu wannul kenn mooy ku dul am doom. Ruux bi wann ñett ñu soog koo wann, moom ñetti doom lay am. Ruux bi wann 10 ñu soog koo wann, moom 10 doom lay am. Noonu lañ jiitoo, ñu koy delloo di ko dëxiñ, di ko dëxiñ, di ko dëxiñ, di ko delloo, di ko delloo ba mu nekk ci benn jëmm muy aadama, ruux ak aadama gi meññ ko.
Kon Alaaji, su ma la déggee, même ñi juddu war a am doom fii ci àdduna, Yàlla programmé na ko ca arwaax ya.
Mais
Ni ñu wannantee, kenn ku nekk la nga li nga wan ci ruux.
Effectivement.
Loolu ngay am ci njaboot.
Wallaahi, kenn ku nekk ñi nga nar a jur ak ñi lay jur, Yàlla programmé ko nañ, xam nañ ko. Ñii di nga dégg léegi ñun la diw moo tànn diw doon baayam.
Dëgg la, ah, dëgg la.
Di nga dégg ñun la diw, damay bañ a tudd.
Waaw.
Ñun la diw moo choisir diw nekk way juram.
Dëgg la. Loolu kon ca alamul arwaax la woon.
Ca alamul arwaax la woon.
Allahu
Lu jiitu ñëw yi nit ñi ci kaw suuf, dunduk suuf gi yàggul, 3 fan la, mais dunduk ruux gi moo jiitu, moo yàgg, moom lañ dund lu yàgg inconsciemment. Loolu mooy tax nit tëdd, dama koy wax ci émission gént bi, nga tëdd gént dara, nga toog 3 fan gis loolu exactement comme ni nga ko génte woon.
Waaw, loolu day am.
Waaw, njaga xaas njaga, nga gént génn sa buntu kër, gis benn tubaab bu war benn fas bu weex di ko dawal. Nga toog 3 fan génn sa buntu kër rek gis tubaab ba yor fas bu weex woo di ko dawal, romb la.
Comme noona.
Comme noona, nga ni ii, lii de nii laa ko gént démb. Waaye léegi yow njaga, nan nga mën a gisee image bii te image bi amagul?
Loolu nag jar na leeral, Alaaji.
Ah, parce que image bii nii am na feneen fu ngeen ko dund ba pare, am na fu mu am ba pare.
Ngay doog, muy doog a ñëw nag.
Muy soog a yow ci monde xayb bii, ci monde de matière bi, ci monde de matériel bi, mais dund ngeen ko ci monde ruux ba pare. Moo tax nga mën a gént image boobu fa tubaab bi war fas weex bi dafay romb. Amagul di bi nga koy gis yow, amagul.
Waaw.
Kon yow dañ image bi dañ la ko wan. Dañ laa jox image bi, wan la ko. Foo ko jëlee exact même di nga gis loo xam ne ay détails yu de près, détails yu ndaw sax ci biir da nga koy gis yoo xam ne ci gént gi noonu la demee. Kon donc loolu ci ngay njëkk a comprendre ni Yàlla programme na lépp yu jiitu avant ñu dund ko ci beneen dimension. Même scientifique yi xam nañ ko, waxuma sax waxu diine, même scientifique dañ koy wax. Dañu nous ne sommes que les représentations, ñu ne nekk ñu dul la représentation de la réalité, de la vraie réalité. Il y a une connexion mystique dans tout l'univers. C'est ce qu'on appelle l'intrication quantique, l'intrication. L'intrication mooy wane ni dañoo dund ci yeneen dimension, dañu connecté wu ak beneen univers, dañoo connecté wu ak monde bële. Dañoo connecté wu ak fi nga xamante ni si mooy barzaq, ña fa nekk, ñun dañoo connecté ak ñoom direct. Ñoom loolu Einstein loolu lay tuddee une connexion mystique dans tout l'univers. Loolu ñuy tuddee l'intrication quantique. Yàlla wax la ni la yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ma asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min xabli an nabraha. Li nga loolu, est-ce que dégg nga wax ji?
Waaw, dëgg dëgg.
Ma asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli an nabraha inna fi zalika ala llaahi yasirun.
Waaw, kon loolu kon Yàlla bindoon na ko.
Ah.
Waaw, bind.
Yàlla du dikk mukk benn musiba ci kaw suuf wala ci seen jëmm yi lu dul fekk na programmé woon nañ ko bu yàgg.
Ca azal.
Lu ca azal, lu jiitu sax judd. Ba pare ne loolu la lu ma yomb la man Yàlla. Nga ne ko Yàlla pourquoi? Mu ne non, parce que li kay laa taxsaw ala ma fatakum.
Wallaahi.
Wala tafrahu bi ma ataakum.
Wallaahi.
Ndax damay bañ nga jaaxle ci li lay rëcc ak li lay arrivé. Damay bañ nga jaaxle ci, damay bañ nga beew jëg ci li nga am, jàpp ni yow la. Ndax moom Yàlla laa yuhibbul kullal muxtalin faxuur.
Waaw.
Bëggul benn nit. Donc loolu mooy li nga xam ne am na. Moo tax ruux yooyu ba ñuy nekk arwaax, événement yu bëri fa la xewee yi ngay gis ci àddina.
On a fait que maintenant répéter, nous sommes l'ombre de la réalité. Ñoom sax dañu koy wax, ñun ñooy takk ndeeru dëgg gi. Suñu dund gi takk ndeer la sur la vraie réalité. Ah, Tubaab d'abord daf ni la vraie réalité est hors du temps. Maanaam dëgg, réalité bi dëgg dëgg dëgg, il est hors du temps, nekku ci temps bi, nekku ci univers bi. Nee na la vraie réalité existe dans un espace-temps qui s'écoule pas. Donc c'est ça moo tax Cheikhu Tijani
Sharif radiyallahu anhu.
Seydina Muhammad mooy bàyyu ñépp.
sallallahu alayhi
Xam nga di nga gis, jàng nañ ci xadis yi, dégg ni Jibril dikk na ci yonent bi, laaj ko, yonent bi ni ko: "Mag yow ku mag?" Jibril ni ko: "Xaw ma samay at, waaye am na benn biddéew bu ma daan gis muy feq, muy féq. Bu feqee 70,000 at lay durer. Man fekkee naa ko 70,000 yoon."
Waaw, te moom day fenq nekk fi 70,000 at.
Waaw.
Suux 70,000 at.
Junni at mu ngoog.
Léegi nag mu ko rek loolu jaabante na 70,000 ma fekk ko.
Man ma fekkee ko. Maanaam bu fenkee 70 at, junni at lay durer. Soog a suux. Bu suuxee, suux ga dana fa des 70,000 at.
Doogu ñëwaat.
Soog a ñëwaat. Mu ne ko: "Man fekkee naa ko 70,000 yoon." Yonent bi ne ko: "Maa la mag."
Ne ko: "Xale nga."
Ndax xale nga, ndax biddéew boobu man la.
Ana zalika al kawkab.
Ana zalikal kawkab.
Est-ce que.
Ana zalikal kawkab, man maay, man la, biddéew boobu man la. Même biddéew yi ngay gis ci yonent bi, ci leer yonent bi lañ jógee. Kon biddéew yi si boppam, bu la neexee yonent bi ne la biddéew yi man la, ndax ci sama leer lañ leen bind.
Wallahi, sallallahu alayhi wa Wallahi.
Loolu la Seydi Hadji Malick wax. Sama leer lañ leen bind. Law lam yalux fi fadail kawni.
Talaatuhu Wallahi, wallahi.
Gis nga loolu, leer yonent bi la. Donc kon moom la, c'est-à-dire il faut que jullit yi bañ a am esprit terre à terre. Il faut que le monde évolue. Dañu toll ci beneen dimension, ci benn univers, ci benn millénaire ba xam ni c'est il faudra que ñu am ouverture, plus d'ouverture sur la connaissance astronomique, sur la connaissance scientifique. Bu dul loolu, dinañ dem ba nekk ci ay difficultés, parce que ñun ñoo nekk mbaam yu sëf téere. Mooy ñun ñoo yor alxuraan mu jàngale lépp te dégguñu ko. Ci topp ay détails. Waaw, xadis bi wér na, ibnu nangam nee na. Di mbaxane nii la war a solo, socc daqaar. Xam nga ñooñu ñooy ñiy delloo, na ma yàlla baar, bokk na ci ñiy delloo diine ginnaaw. Mooy dañuy def jullit yi ñu wayadi, ñu tuuti, ñoo xam ne esprit mentalité yu terre à terre la ñuy yore. Na nga bàyyi xel bu baax li ma lay wax ngir yàlla.
Ah kay.
Esprit, dañoo bëgg jullit yi am esprit mentalité bu terre à terre. Moo tax yooyu la ñuy discuter loo ay si suufu dën, sikkim, socc, daqaar yu kenn xamul, yoo xam ni représenté wul, tekkiwul dara ci diine.
Kon su ma la déggee, pour nga am maarifa, fokk kon xam-xam bii ngay joxe nii.
Waaw.
Nit ñi dañ ko war a gëstu ji.
Exact, loolu laa ci bëgg.
Pour ñu mën a am maarifatu billahi.
Loolu moo loolu laa ci looloo may satisfaire. Pour ñu mën a am maarifa boobu, fokk ñu dem jéem a découvrir yàlla. Yonent yàlla Ibrahim, yàlla da koo poussé mu xam nga ne yonent yàlla Ibrahim juddu na ba am 14 ans musta gis bitti. Xam nga ñu bari xamuñu loolu.
Mos a génn.
Musta gis bitti.
Loolu nan la demee?
Ah, yonent yàlla Ibrahim, njëkk damay bañ mu jël sunu temps nag ba mu ëpp. Yonent yàlla Ibrahim bi mu bi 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 Namruus ne ku fi juddooti, comme li daloon Firawna. Moo dal Namruus. Dañoo ko xam ne ko am na xale buy judd mooy daaneel sa nguur. Mu ne xale bu judd nañ ko rey. Yaayi Moussa bi mu ñëwee dafa jël Ibrahim, astaghfirullah. Dafa jël Ibrahim dem yóbbu ko ci benn xunt ci àll bi. Dugal ko fa, denc ko fa. Mu def fa 14 mois, mais chaque mois da doon màgg li ñuy màgg ci at la doon màgg ci weer. Moom yonent yàlla Ibrahim.
Allahu akbar.
Jour bi yaay ji décidé ni dama koy génnee si tey, ñëw jàpp ci loxo bi ni ko: "Ibrahim, génnal." Ci la soog a gis bitti. Moo tax yàlla ni falamaa janna alayhi laylu raha kawkaban. Mais da nga naan mais yonent yàlla Ibrahim fu mu nekkoon ba mu juddoo ba tey?
Ba gisu, waaw.
Ba gisu ko booba léegi.
Parce que loolu man doon na nekk ab question ci man. Parce que fan la newoon ba gisul biddew yi?
Ba fan la nekkoon ba gisu ko booba léegi?
Ba gis biddew yi di.
Mel ni waaw, mel parce que mi ngi koy soog a mës a gis, mi ngi soog a gis bitti. Mais à l'âge de 14 ans la, mais 14 mois la durée, mais 14 ans la am la, maanaam màggu 14 ans la am.
Te boobu 14 mois la am.
Te boobu 14 mois la am.
Mu nekk 14 ans ci moom.
Moom waaw, moom nam tey xale bi am 14 ans ak moom bi mu amee 14 mois ñoo tolloo, ñoo yem.
D'accord.
Li ñuy màgg ci at moom la doon màgg ci weer.
Comme comme li Cheikh El Hadj Maay wax ci yonent bi ni shababuhu ma gulaamun shabahu abadan wal yawmu shahrun aamu shahru zil karami.
Mais yàlla Fala budda. Noonu la yonent bi def. Noonu la màggee moom tamit li ñu doon noonu la.
Li xale di màgg ci.
Li xale di màgg ci.
Ci weer moom ci benn fan la koy màgg.
Ci benn fan la ko doon màgg. Parce que yonent bi tamit noonu la doon def. Moo tax waaye nag yàlla mi ngi ko doon nampatal yàlla ci le xolam.
Mu ko yëg.
Mais identifié wu ko.
Mu yëg yàlla ci xolam.
Mu yëg yàlla ci xolam.
Mais xamagul lan la.
Mais xamagul lan la, identifié gu ko. Moo tax bi mu génnee mu koy làmbatu yàlla bi muy yëg fu mu nekk, mu koy wër. Xam nga Jibril la ko fa doon fekk di ko sexal meew. Am na ñuy wax ne da ko doon sexal baaraam, am ñu ko doon sexal baaraam, muy nàmp, muy am meew.
Yaay ji daan na toog, bu daan toog 3 fan, 4 fan, day jóg guddi. Dem ba ci àll bi, ubbi xuntu ba, ñëw fekk Ibrahima ci biir, mu jël ko, nàmpal ko, tëralaat ko fa, génnaat dem yoonam. Mais buy dikk day jàpp ni dee na, mais bu ñëwee da koy fekk mu toog di fo.
Ndeysaan.
Mu jàpp ko noonu bi mu def 4 mois nag, mu ne tey moom dama koy génne. Ba mu demee nag génn, jàpp ci loxo bi, génne ko, ni nañ ni ko na ñibbi Ibrahima. Ibrahima génne di wër Yàlla. Daal ni falama janna alayhi laylu raha kawkaban xaala haza rabbi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye falama afala xaala laa uhibbul hafilin.
Wallaay ndeysaan.
Bugguma yi nga xam ne day disparaître, parce que li muy yëg ci xolam xam ne du Yàlla ju disparaître.
Warul dem. Waaw, du dem, waaw, warul dem.
Yàlla ni ko orienté ko. Moom moo ni mu Yàlla boo ma orienté wul, boo ma jubbantiwul, kon man danaa bokk ci way sànku yi. Gis nga, Yàlla ni ko nag kaay ma wan la kan mooy sa borom. Yàlla mooy ki nga xam ne moo bind univers bi, moo bind asamaan ak suuf. Ibrahima soog a mën a identifier Yàlla.
Ndeysaan.
Soo ko mën a jox en quelque sorte identifier Yàlla, boo déggee ñu wax ko, mooy nga xam ni mooy ki nga xam ni mooy force, mooy puissance, mooy l'existence, mooy la vie, mooy li nga xam ne moo nekk, li nga xam ni nekkom gi teguwul ci dara, nekkul luñ koy mel, amul lu ñuy jëmmal. Kenn du jëmmal Yàlla, kenn du ko melal. Parce que Yàlla du couleur, du goût, amul couleur, amul goût, amul odeur.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Amul couleur, amul goût, amul odeur, amul forme, du solide, du liquide, du gaz, du lumière.
Est-ce que
Du solide, du liquide, du gaz, du lumière. Na nga dégg ñeent yooyu ma la ci wax Yàlla.
Ah, kay.
Xam nga ñeent yooyu li nit xam. Nit da ngay nekk ak leer bokk, wala nga nekk luy tooy, wala nga nekk lu dëgër, wala nga nekk am ndox. Yàlla du ci benn.
Ëpp na loolu.
Bokkut ak yooyu dara dara dara.
Jalla wa ala.
Yooyu yu mu créé la, ay bagages, ay matériels yu mu defar la. Moo daaj armoire bi, moo defar banc bi, moo defar palanteer bi, moo defar kër gi. Yooyu yu mu defar la. Donc kooku mooy subhanahu wa taala.
Jalla.
Moo tax yonent bi nag ruuxam boobu bi mu dikkee, ndax Yàlla lu muy def da koy def couple.
Ndeysaan.
Lépp lu Yàlla def mu ne maa ko bind mu doon ñaar. Lépp lu ma mën a doon maa ko def mu nekk ñaar, mu nekk couple. Góor ak jigéen. Góor ak jigéen firiwul góor ak jigéen comme vous l'entendez sexuellement. Déedéet. Góor ak jigéen boo ko limité ci wàllu sëy pay, kii kat góor la, jëmmi góor la, kii non non, góor ak jigéen ci lépp la nekk.
Kon ëpp na loolu.
Ëpp na loolu. Plus et moins, góor ak jigéen la. Plus ak moins, batterie auto, plus moins.
Muy góor ak jigéen.
Waaw, positif, négatif.
Ba ci booy branché courant tey ci kii bi.
Courant bi.
Kon prise bi.
Dafa am góor ak jigéen, moo tax courant bi ñëw.
Góor ak jigéen moo tax mu courant bi du ñëw.
Bu benn bi absenté rek du nekk, courant du am. Donc dafa am plus moins, am proton, am électron, am positif, am négatif, am góor, am jigéen, am guddi, am bëccëg, yooyu yëpp góor ak jigéen la.
Ndeysaan.
Am tàng, am sedd, lépp Yàlla daf koy def couple par deux, par paire. Mooy tax nga mën a identifier bële. Ñuul mooy tax nga xam weex, lëndëm mooy tax nga xam leer, sedd moo tax nga xam tàng. Bu ci benn rek amoon du ñuy ignorer bi ci des.
Dëgg la. Ki njool mooy wane ki gàtt.
Ki njool mooy tax nga nangul ki gàtt, ki gàtt mooy tax nga ne kii dafa njool.
Dëgg la.
Waaye moo tax donc il faut que yooyu ñooy identifier. Moo tax ruux yonent bi bi mu ko génnee daf ko fàcc, da koy def, da koy diviser deux parties. Beneen partie bi mooy dikk ci mujjug jamono yeesalaat li yonent bi doon jàngale. Parce que yonent bi dafa jóge 1400 ans, Dajjaal des fi, seytaane des fi, fas yéene def ni mu def yonent fi jaar. Seen jëre yàq lépp.
Yàq lu bari.
Bu amul kuy dellusiwaat, kuy dogee ci leeru yonent bi, kuy jógee ci moom dellusiwaat ñëw leeralaat suuf si, àddina bi dañuy sax ci lëndëm ijalin mu zaman.
Sallallahu alayhi. Wallahi wallahi wallahi.
Loolu moo tax Cheikh ñëw, moo tax Yàlla def division boobu. Yooyu nag li may wax chaque jour, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi. Parce que nit tamit kenn mënu ko. Barki dem maa ngi koy wax ci émission Firi Gént bi rek, ci mbokk moomu doon wax naan seen waa ji, seen sëriñ bi dafa gént rek, ngeen xëy gëm loolu, gëm ko gént gi.
Waaw. Gëm gént.
Ma ne ko de ndeysaan ñett da nga koo boole bi ci jëkk, sunu sëriñ boobu géntul, dafa gis jaxaratan, waaye nañ teg fële jaxaratan ñu jël gént gi. Ma ne ko bu fekkee ni dangaa nanguwul ni jaxaratan googu am na, ma ne ko du nga weddi loolu amul, ma ne ko loolu doo ko nangu parce que yaakaar naa ne jullit nga, kon sañoo koo weddi parce que Yàlla dala ko wax, Alxuraan wax la ko
Dëgg dëgg ca Isra wal Mi'raj.
ci Isra wal Mi'raj. Yàlla wax yonent Yàlla Moussa ni ko bul déngi déngi ci sa daje gi nga dajante ak yonent Yàlla Moussa. Moom wax Seydina Muhammad ni ko bul sikki sàkka ci gis gi nga dajanteeg yonent Yàlla Moussa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ni gis naa yonent Yàlla Moussa amul benn graisse, ku musculeux la, nee na kanam gi dafa diis. Mooy nit ñooñu nga xam ne seen kanam day diis. Ba lu gisee da ngay defe ni kii ku soxor la, fekk ku baax la. Xam nga léeg-léeg mu dal nit.
Day waaw, léeg nga gis nit rek bu ko àtte ci jëmm ji, ci visage am, fekk ne demewul noonu.
Waaw, ci melokaan bi. Waaw, nga gis kanam moo lay wax loolu la wax naan diw kanam gi dafa diis. Da nga koy gisee nga jàpp ni kii ku soxor la, mais bu ngeen jëflaan tuuti nga gis ni ndekete kii moo gën a lewet ci àddina. Mu ne yonent Yàlla Moussa noonu la mel. Donc mu ne ko bul sikki, ma ne ko kon doo mën a weddeeti loolu parce que kon léegi kii dee Junniy at mën naa génn dox ci mbedd mi, tasanteeg nit ñi, nuyoonteeg ñoom, mën naa nekk parce que Yàlla def na ko. Kon léegi saison bi mënut a nekk. Léegi nag deuxième, am nga deuxième weddikaay ba tey, yow weddikat bi, parce que moom weddikat bi laay dimbali. Am na deuxième weddikaay bu ko desee, mooy bu ko neexee ba tey mu ne waaw, loolu am na, mais Yàlla dootu ko defal kenn. Loolu tamit sañu ko, parce que du mooy limité Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Ni ko lu kooku Moussa nga ko def, dootoo ko defal dara, te yow tegoo ko fenn. Li nga wax noonu sa bakkan rek ko ko teg.
Wax dëgg Yàlla.
Donc kon sañoo ko. Ma ne ko kon boobu dem dañ koy exclure. Léegi dese nga beneen ba tey, mooy nga ne waaw, d'accord, loolu am na, dana ko defal nii nit, waaye defalu ko seen sëriñ. Nga ne ko loolu it sañoo ko ba tey, parce que xamuloo ku mu ko defal, ku mu amul ci benn preuve. Benn option rek la dese moom waa ji. Bu boobaa bu ko neexee mu ne loolu daal man gëwuma ko. Ma ne ko loolu nag moom kenn du la ko xañ, dañ lay bàyyi ak sa loolu.
Dañu koy nangu.
Dañ la koy nangu, sañ nga ni gëwuma ko. Donc doomu aadama sañ na ni gëwuma. Yaan yonent bi dafa taxaw wax ay nit ñi ko ñu gëmuñu li ngay wax. Sa waay, yow wax li ngay wax dara lu ci dëgg. Dama Yàlla baal. Da ngeen di kàcc lañ daan wax yonent yi.
Wallaahi wallaahi.
Da ngeen di kàcc.
Wallaahi.
Maa antum illaa basharun misluna. Du ngeen lenn du ay nit doon comme ñun.
Wallaahi.
Maa anzala rahmaanu, wàccewul dara man Yàlla, moom Yàlla wàccewul dara fii ci seen kaw. Min shay'in in antum illaa takzubuna, nekku leen lu dul ñuy kàcc. Loolu lañ daan wax yonent yi.
Waaw.
Da ngeen di fen, baat boobu lañ leen daan wax. Mu agressif. Donc kon wax saakantuma ak beneen doomu aadama, nit ki xamul ak nit ki réeree ak boroom xol bu feebar dana weddi dëgg ndeysaan léeg-léeg mu def noonu. Moo tax loolu mooy li ci nekk. Xaaj Njaga, maa ngi ci jël, maa ngi Xam naa peut-être dañ si ma si ñëw ci yeneen jamono yoo xam ne ci spécial yooyu lay doon.
Macha Allah, te sa maam Loolu
Voilà, bu ko defee ñu teewlu ko ba mu gën a kii, parce que damay bañ mu jël suñu temps. Barakallah walhamdulillah.
Macha Allah, te xam nga sa waxtu waa ngi dem, maa ngi gis ci commentaire bi ci YouTube bi, ñu nuy suñu mbokk yi nekk ci YouTube bi yëpp te di la bàyyi xel.
Macha Allah.
Ni ko xale yi di wax, ñu dañ lay topp. Comme li nga wax léegi nii, boo sañoon ñu bare bari seen xel dina ubbeeku ci ñu mos Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Xam Yàlla. Te xam Yàlla nag mënoo ko def lu dul da nga ko gëstu ji mën ko xam. Kon bu leen alkawnu yombalalee mbir mi ba jeudi bu jot mu waxtaan ci wàllu woowu, sant Yàlla la. Am na koo xam ne maa ngi koy gis ci YouTube bi, mi ngi wax ne moom bu lay déglu yow, xolam dafay tooy, macha Allah. Ne xolam dafay tooy fi mu waxee yow nii, xol baa ngi tooy xepp, macha Allahu taala, ndax li muy yëg ci Yàlla. Loolu nag Yàlla bu mu neen, macha Allahu taala. Léegi nag ñu ngi woon ci, xam naa ne waxtu wi sax daanaka mi ngi jeex.
Waaw.
Ndax boo xoolee seen montre daanaka 22 heures 2 minutes moo ñu tee mu jot. Waaye ñu mos ci rek ci mbindaafon yi nga xam ni moom la Yàlla njëkk a bind ci kaw suuf. Yaa ngi ci tolloon ci ba léegi egguñ ci maam Adama. Ñu ngi woon ci jaan yeeg.
Dinosaures yeeg.
Dinosaures yi nga xam ne moom la Yàlla njëkk a wàcce ci kaw suuf, ñu nekkoon fi. Mu jële leen fi nag, war a fi indi yeneen mbindaafoon muy ñun, wala avant ñun am na leneen lu fi ñëwaat, ñu doog a ñëw.
Aha, barakallahu. Xaaj Njaga, Yàlla yàkkamtiwul, dafa jël temps ci préparer monde bi ñuy dund ñun tey. Ñun ñooy le dernier des survivants ci planète bi. Ñun ñooy ñi mujj ñëw.
Ñun nit.
Ñun nit ñii. Ba pare rawatina suñu génération yi ñi nga xam ñun ñoo xam ñoo fekk technologie, ñoo ñëw fi. Ñaata milliers d'années àddina bi mi ngi am, nit ñiy judd, di màggat, di sanc ay kër, di guerre, di juboo, di takk ay soxna, yonent yi woote, nit ñiy weddi, te courant amul, oto amul, avion amul, rajo amul, téléphone amul, dara amul, technologie zéro zéro. We paaka weñ munuñ cee paaka, munuñ cee paase paaka ak jaasi.
Ci weñ.
Ci weñ, loolu lañ mën.
Loolu lañ ci mën defar.
Bay, dund, rëbb, lekk, nit ñi di dund ay junni at, ay junni at. Ñu jékki-jékki benn 3 siècles rek, 3 siècles rek, frrr, ñu agsi ci avion yi naaw. Nit ñi ka nekk ba Makka, ka nekk Jérusalem di waxtaan, di gisante, ki nekk Sénégal, ka nekk New York, toog ñu ku nekk yor sama ngay gis sa morom ngeen di waxtaan. Loolu waxi dof la. Loolu jamono yonent bi boo ko waxoon dañ naan la yow wéroo. Xaaj nga xamoon yonent bi toog naa saaba yi di leen expliquer mujj jamono, di wax ci technologie.
Moom yonent bi.
Yonent bi di leen ne mujj jamono di ngeen gis weñ yi di wax. Dafay dem ba mujj gi nit ñi dañuy jëm ay picc weñ yoo xam ni ay téeméeri nit dañ ciy dugg, muy yëg ak ñoom ci benn bëccëg, yóbbu leen Jérusalem.
Ca yonent bi.
Da ngay gis nit ku toog Màkka ak ki toog Jérusalem ñuy gisante di waxtaan. Maanaam si bi muy expliquer yooyu ba pare, benn silence de mort moo am, ñëpp a noppi.
Li sa góor gi ñuy xelam.
Loolu est-ce que seet na yi muy wax?
Waaw.
Imagine période boobu, loolu ab dara amul, nga nit ñëw, nga xëy benn bis rek ñu bëcc rek naa nit ñi voilà, dina am benn jamono boo xam ni nit ñi dañuy jël ay picc weñ, ay téeméer nit yéeg ci muy naaw ak ñoom, ki nekk Makka, ki nekk Jérusalem di waxtaan, di gisante. Kii dañ naan mais sa waay, est-ce que kii y a quelque chose qui ne va pas chez lui?
Est-ce que waaw
Mais benn silence la am, gars yi jóg, ñii ku nekk dem, ñii jaaxle, ñii désolé wu, ñii xaw a am ay jaaxle jaaxle yu ndaw ci seen bopp, ndeysaan, il comprend pas.
Moo tax Abu Bakr Sadiq léeg-léeg dañ nga naan ni ko yonent bi moo wax nanga, mu ne bu dee moo ko wax dëgg la. Bu dee moo ko wax, boo ko déggee, bu dee moo ko wax dëgg la, mooy li mu wax jaaxal na ko. Xam nga njagaa waxtaan rek mu ne ko dëgg la, waaye njagaa wax sànq ma ne ah, bu dee moo ko wax dëgg la, mooy li nga wax jaaxal na ma.
Wallaay.
Waaye man xam naa ne yow boo ko waxee rek Xam na loolu.
dëgg lay doon, wallaahi.
Xam na ni bu ko waxee rek dëgg la. Baarakallahu alhamdulilah. Moo tax Yàlla noonu la commencé àddinaam bi, construire la planète Terre, fexe ba indi ci ndox moom Yàlla, fexe ba indi ci gàncax, fexe ba inventé ay fruits. Yàlla mën nañu bàyyi ñuy dunde ñax.
Wallaay.
Li nag yi lekk, bëy yi di ci lekk, mbaam yi di ci lekk, Ñu it ñu ciy lekk di dund.
ñu ciy lekk.
Lekk añ bi nga yëy ci ñax, dem toog naan ndox dem sa yoon. Reer jot nga yëy ci ñax mi, naan sa ndox dem sa yoon. Ndékki jot nga yëy ci ñax mi, amul changement, ñax rek ñax. Parce que nag moom lay dundee te il se plaint pas. Il se plaint pas. Nag bu lekk ñax jot lekk ci day lekk ci ñax ba suur dem tëdd. Di duññi nekk à l'aise tëdd moom nelaw. Bu subaa mu xëy ndékkee waat ci ñax mi, bu ngoonee mu reere waat ci ñax mi te du kaas.
Toujours ñax.
Te du kaas.
Wallaahi.
Te du jàmbat, du kaas. Moom daal bu xiifee dina la moo indil ma sama ñax, nga indi ko ñaxam mu lekk, pare na ci. Nit nag Yàlla jox na ko yàpp ginaar, jox ko yàpp giléem, jox ko yàpp bëy, jox ko yàpp xar, muy kaas. Ñu jox ko ay légumes, jox ko ay mango, jox ko ay fruits, jox ko ay orange, jox ko mandarine, jox ko clémentine, indil ko banana, indil ko mango, indil ko ay goûts yu variés, muy kaas.
Muy kaas rek.
Ñu indil ko ay céréales, ceeb, indil ko dugub, indil ko nangam, indil ko ay lujum, muy kaas, muy ñaxtu rek. Du ma lekk lii, bugguma lii, sama lii dafa nangam, man ceeb damaa soof, man yàpp nag dafa dëgër, man yàpp xar dafa bëri graisse, man yàpp bëy dafa xeeñ, man yàpp ginaar saful dara. Maanaam toujours day kaas rek, day critiquer rek. Pourtant n'empêche que Yàlla découragé wu, continue di ko jéem a di seet naan quoi léegi kon orange ngi nii, ah orange bi moom dafa xaw a kii rek, dafa gazé, ah kon clémentine ngi nii, ah non clémentine moom dafa lewet, ah kon pamplemousse ngi nii, pamplemousse moom dafa wex. C'est-à-dire moom lu Yàlla lu mu indi rek, maanaam Yàlla bu doon jommi dina toog jaaxle ni waa man lan la Lan la?
Kii moom lan la? Lan la bëgg?
Donc Yàlla dafa jël temps pour bëgg ñu am épanouissement, bëgg ñu am ker gu sedd, am ndox yu sedd, am ndoxu rivière, am ndoxu géej ñu ciy jàpp ay jën, mu wutal ñu ndoxu dex nii bu leen naan bii dafa saf xorom, di leen naan ndoxu dex, ma indil leen a dex ngeen am naan ndoxu dex, mu nekk ndox bu sell bu laab, ngeen ciy sangu, mu defal ñu ay keru garab, defal ñu ay xunt, créer ay vallée, créer ay repères yu ñu mën a orienté woo ci kaw planète bi. Jël temps di liggéey pendant des milliards d'années, Yàlla jël temps di liggéey rek pour bëgg ñu mën fee dëkk à l'aise.
Ndeysaan.
Bu ñu fa dëkkee ñun sabaroo xeex ak rayante lañ fiy dëkkee, tuurante deret, ŋàññante, tamante dëmm, waxante wax ju ñaaw, loolu lañ fi nekkee ñun.
Wallaahi wallaahi.
War nañu Yàlla. Ñun ñëpp war nañu Yàlla.
Wallaahi.
Ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun Yàlla kóllërante na ak yow, jëflante ak yow ci ruq loo xam ne yow Yàlla suturaal na la, dimbali na la, taxawu na la, nga war ko.
Wallaahi.
Ñun ñëpp dañoo war Yàlla.
Wallaahi.
Mais taxul Yàlla découragé, taxul mu jéppi ñu, taxul mu bañ ñu, taxul mu détesté ñu, te loolu mu continuer di ñu bëgg, di am ci ñun ñeewante.
Ndeysaan.
Sëñ bi kooku ban mbindeef moo àttan lool ku dul Yàlla subhanahu wa taala?
Wallaahi.
Lan moo tere nit ñi bëgg Yàlla?
Jalla wa ala.
Lan moo tere ñu bëgg Yàlla? Lan moo tere ñu am passion ci Yàlla moom? Yàlla moom noonu la liggéeyee planète suufam bi, le Triacé, le Crétacé, le Tertiaire, ay génération après génération mu indi ay jën tukkal àddina boobu, indi les astropodes, muy les comment dirais-je, mooy les lu mel ni xeetu coxalaan ak junxoob ak yooyu fi njëkk dund. Mu tukkal àddina boobu, créé waat yeneen bindeef ba si àgg reptiles yi commencé génn, maanaam lu mel ni ay mbëtt ak ay barak yooyu, mu dem ba si àgg mu tukkal àddina Da koy far.
Te da koy far.
Moom la ñuy wax les cinq extinctions de masse, cinq grandes crises biologiques. Noonu la Yàlla tàmbalee àddina. Bu ko defee ba si àgg mu tukkal àddina boobu, indi dinosaures yi ñoo mujje y a 75 millions d'années bañ fi jógee ak léegi dinosaures yi. Yàlla xëy tukkal àddina boobu. Moo tax Yàlla ne interpellé leen.
Ndeysaan.
Ni siiru fil ardi.
Ndeysaan.
Dox leen ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Ñu ko Yàlla kan muy yéen les anthropologues, les paléontologues, les archéologues, siiru fil ardi, dox leen ci kaw suuf, fanzuru, seet leen, kayfa bada al xalqa, naka laa débuté la création.
Wallaahi.
Siiru fil ardi, dox leen ci kaw suuf, fanzuru, gas leen, génne leen yaxi mbëtt yi dee woon, génne leen yaxi dinosaures yi dee woon, génne leen, suli leen le Tiktaalik, mooy jën bi nga xam ne moo njëkk a génn ci géej gi dox ci kaw suuf si. Xool leen naka laa débuté sama création bi ak naka laa créé indee génération bu ultime bu mujj bi.
Ndeysaan.
Kayfa yubdihu llahu xalqa summa yuxiduhu. Mu dellu reprendre ko, mooy mu tukkal àddina boobu indi beneen. Summa yuxiduhu kayfa yubdihu llahu, naka la Yàlla débuté la création. Donc noonu la Yàlla ko ma tàmbalee création ba fi dinosaures yi jógee, ñu toogaat ay millions d'années, àll bi ni naat, meññet yi meññi, picc yi di naaw, rab yi fees dell ci kaw suuf, dex yi di dox, fleuve yi ball, géej gi fees dell ak ay jën, fleuve yi ball ba fees dell. Malaaka yi ni Yàlla, waaw sa xéewal yi ndax doo ut jaam bu ko jariñoo? Ndax ñoom duñ ko lekk, soxlawuñ ko. Yàlla neen ah kay, dinaa indi doomu aadama.
Ndeysaan.
Dina am ku ma indi, bu dikkee pour moom laa koy préparer, moom laay préparer, parce que gis nañ ni Yàlla mi ngi développé suuf si rek, fruits yi di ñëw, rab yi di ñëw, till yi, géwël, kéwël yi, nag yi, bëy yi, xar yi, gaynde yi, bukki yi, nga xam ne pour seen épanouissement wu bët la, di xool gaynde naan ak rafet, ñu dugal ko ci case, xool bukki bi di curiosité wu doomu aadama. Yooyu yëpp pour excitation wu xelu nit, pour nit am ay plaisir yoo xam ne bokkut ak plaisir nafs bii, mais plaisir émotionnel. Yow contempler les eaux, xool gaynde yi, xool golo yi, xaqataay, reetaan, ñibbi. Pour ce plaisir Yàlla defaral la loolu.
Ndeysaan.
Nga ñëw xool golo gi, sànni ko orange, banane, mu capté ko, nga xaqataay dem ñibbi. Chat te coono bi Yàlla daj ci yow la daj ci golo gi.
Wallaahi wallaahi, moom la daj ci muus mi.
Moom la daj ci muus mi.
Wallaahi.
Mu préparé loolu pendant des millions d'années ba mu baax, le bon moment, mu soog a décider ni mu soog a indi fi ñaari xeetu jinne bu ñuy wax jinn ak jaan.
Jinne ak jaan.
Jinn ak jaan.
Kon ñoom ñoo fi jógee, aadama doog a ñëw.
Waaw, léegi nag ñoom nag ñoo dikk, ñoom ñoo fi jógee, aadama soog a ñëw, ñoom nag ñu dikk nag.
Waaw, ñoom seen ñëwin ak seen nekkin laa soxla, laa bëgg a dégg.
Barakallahu. Jinne yooyu ak jaan yooyu ñoo jiitu ci kaw suuf di fi dund, Yàlla jox leen charge, responsabilité, ñu war a jaamu Yàlla comme bi mu jox ñun nit ak jinne.
Ah, kon dañ leen a joxoon pour ñuy jaamu.
responsable Ñuy jaamu Yàlla suñu boole am diine, war a jaamu Yàlla. Bi ñu nekkee jaan yi, xeetu jinne bi ñuy wax jaan, parce que ñaari xeetu jinne lañ. Maa ngi koy wax ci benn waxtaan barki démb fan yële, Yàlla dafa mas def ma tëdd, ñu wan ma leen. Jaan yi Wallahi lazi laa ilaha illa hu, ñu wan ma leen.
ak jaan yooyu. Est-ce que
Jinne yi dañoo xonq cur, maa ngi leen gis, ñaar rek laa ci gis, ñu ngi wër benn pax, mais jaan yi dañoo gris. Xam nga Alaaji Ibu Saaxo ni mu daan wax ni jaan ya dañoo yor jëmmi kanaara ak bopp nit.
Waaw.
Ci laa ko gëmee.
Waaw, Alaaji Ibu Saaxo daana ko wax, daana ko wax.
Ci laa ko gëmee, bi ma ko gisee laa ko gëm dëggantaan. Effectivement jaan bi, mais couleur bu gris la yor, mais ndëggu yi dafa gudd, ndëggu yi, ndëggu, xam nga ndëggu?
Ndëggu, waaw, mooy ndëggu tànk bi.
Tànk bi dafa gudd, mais mu xaw a am kollu tuuti. Pourtant nag rëyuñu ci ni ma la gisee ci jëmm, rëyuñu, nekku ñoo amuñu taayu nit, mais ñi ngi daw ñoom ñaar di wër benn pax. Jaan yooyu dañoo développé, am moyen, am xam-xam, am doole, daal di bënn ay dex, gën a bay suuf si, développé ko, daal di beew, bàyyi jaamu Yàlla. Jinne yi di leen waar: yéen da ngeen a beew, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, ah li ngeen di def nangam nangam. Sonal leen, sonal leen, mu jigi jaan yi xëy benn bis envoyé ay armée dem monter leen garde, ku génn ñu rey ko. Jinne bu génn jaan yi rey ko.
Est-ce que
Loolu lañ leen massacré ba jinne yi jeex. Yàlla yebal benn groupe malaaka, neen dem leen ngeen rey jaan yi ba ñu jeex.
Ñoom ñoo rey jinne yi, waaye ñoom malaaka yi rey leen.
Malaaka yi rey leen. Malaaka yi dikk rey jaan yi ba ñu jeex. Mu des benn jaan bu jigéen boo xam ne xale la woon instant boobu, mais am na nu mu def ba dugg ci laafu malaaka te malaaka bi du ko yëg, parce que ñoom yëpp ay jinne lañ. Maanaam malaaka du rab, du matière, leer la, jinne safara la. Kon ñoom ñoo xaw a bokk nature. Moom safara mën naa làqatu ci biir leer te leer gi du ko yëg.
Dëgg la.
Bu ko imaginer nit ku nekk ku ay nekk ko yor chair.
Di dund, di dox, waaw.
Di dox, ñëw bootu ci ginnaaw nit, laxasu ci moom te nit ki yëgu ko. Yëgal ni ngelaw lu dugg ci ngelaw la wala leer gu dugg ci leer.
Waaw, mën na bañ a feeñ.
Mën na bañ a feeñ, mën na ko bañ a yëg. Bi ñu demee ba jóge foofu ba dem ci beneen dimension bi ñu nekk, jóge nañ suuf si dem ci beneen position boo xam ne ñoom malaaka yooyu fa lañ dëkkoon, ci lañ soog a gis jaan ba ni cëpp, te foofu kenn du fa rey.
Allahu akbar.
Ñu ne Yàlla lu ñuy def? Mun leen kon bàyyi leen ko fa, ñu wàcc ko fa. Jaan boobu moom moo tudd Liisa.
Mooy yaayu Iblis.
Moom moo jur Iblis.
Waaw.
Kon su ma la déggee, El Hadji, parce que damay dégg ci histoire léegi ñu wax ni yonent Yàlla Aadama bi ko Yàlla bindee ba noppi ba dugal ko àjjana bi seytaane di jax-jaxal Hawa, dafa dugg ci biiru jaan.
Waaw.
Dafa dugg ci biiru jaan, jaan di dugg àjjana. Moo ko génnee àjjana moom Aadama.
Tout à fait. Xam nga jaan boobu jaan la. Jaan bii xeetu jinne la, seen tur moo tudd jaan, mais du ñu ay jaan.
D'accord.
Mais ay jinne la yu ñuy wax jaan. Mi ngi mel ne chinois yi ñun leen chinois, wolof yi ñun leen jaan, pël yi ñun leen nangam. Ñoom si race boobu jaan lañ leen di wax ni xeetu jaan la. Mais nekkuñu ay jaan nii. Mais jaan bi Iblis jël moom jaan la bu dëkkoon biir aljana. Parce que boobu aljana ba Aadama nekkoon ak Hawa, moo fa nekkoon ak jàmb ak jaan boobu. Iblis mënu fa woon dugg, mais jaan da daan génn di dugg. Moo tax mu sol ngelaw, mu nekk ngelaw moom Iblis.
Dugg jaan.
Ŋaang mu dugg ci gémmiñ gi mu sol mu dugg. Moo tax jaan.
Kon boo ko teg liisa bi jur.
Doo déedéet. Jotuñu dara.
D'accord. D'accord.
Ñooñoo mag 100 000 yoon. Booba jaan boobu ak ñooñu ñëpp amaguñu.
D'accord.
Lii sa boobu nag nekk ci seen biir malaaka yi foofu di génnee awraam. Te malaaka du gis awra. Xamu ko. Ñuy daw mu sonal leen ci loolu. Mu jigi benn malaaka jël benn gëlu safara sànni ko ko. Na ko la ko sànni rek mu dugg ko rek jaan bi ëmb.
Allahu akbar.
Doom ji juddu di Iblis, jaan bi dee. Muy Siisa. Ñu ni Ibnu Liisa, doomu Liisa mooy Iblis.
Iblis, Ibnu Lisa.
Ibnu Liisa. Donte ne dana firi ki ñu dàq, ki ñu dégradé, ki ñu béj ñi, ki ñu wàcce. Mais doomu Liisa la. Liisa boobu moom la ñuy tuddee Isis ñoom.
Mooy Isis.
Mooy Isis. Dañ naan la c'est un dieu venu des étoiles. Isis ak Osiris ak Isis, Aris, Osiris, yooyu yëpp ay maam lañu ak ay baay ci Iblis. Iblis moo ko indil nit ñi, jox leen ko, yéen ñii ay yàlla lañ, jëleen leen jaamu. Moo tax ñu naan la c'est des dieux venus des étoiles. Le premier pharaon d'Égypte fii Osiris, c'est un dieu venu des étoiles. Dans l'Égypte antique loolu lañ lay wax. Le premier pharaon d'Égypte, c'est un dieu venu des étoiles. Gis nga tomb bi. Allahu akbar.
Mais lii Alaaji, lii nag du neex a dégg nag.
Effectivement, egg guñ ci pyramide yi parce que jaani yooyu ñoo construire pyramide yi ngay gis. Jaani yooyu, jinne yooyu. Pyramide yi ngay gis en Égypte, sur le plateau de Gizeh.
Parce que maa ngi la bëggoon laaj sax, ma dama xam naa ni waxtu yooyu ñuy njett, mais maa ngi la bëggoon laaj même tabax yooyu nga xam ne ña nga Égypte tey. Lan moo ko fa def ak lan moo ko fa indi ak yan jamono la fa nekk, yëpp bëggoon naa ci ñëw, mais comme waxtu waa ngi dem.
Waaw.
Te ñi ngi dugg ci histoire. Fokk dinañ ci xam naa di nga ci ñëw.
Incha allahu. Xam naa kon peut-être xëy na loolu dañ koy bàyyi ba prochaine émission.
Ñu dugg ci.
Ñu bañ ci yaat, damay bañ ñu dagg ko.
Waaw, parce Nga leeral ko ba mu leer.
que bu ñu ko tàmbalee. bañ a dagg, voilà. Incha allahu. Iblis, jaan yooyu construire nañ construction yooyu, mooy ñoom fi doon jund, mooy jinne yooyu. Def nañ construction yooyu ci kaw suuf si. Muy pyramide yooyu ci lañ dëkkoon. Moo leen ci lañ daan moyens yi ñu daan utiliser pour di voyager dans l'espace. Moo tax dañ lay wax ni la am na benn tombe bu ñuy tuddee Makbara dans l'Égypte antique, ñoom noonu lañ koy waxee. Makbara al-Zoari. Maanaam muy xabru al-Zoari, muy xabru gan gi. Tombe, la tombe du visiteur.
Xabru gan yi.
Waaw, la tombe du visiteur. C'est connu dans l'Égypte antique, xam nañ ko. Benn tombe boo xam ne dañuy benn gan bu fi ñëwoon la, maanaam gan googu dëkku ci ko suuf si, dafa jóge woon ci asamaan si ñëw. Ñu moom la ñu tuddee un dieu venu des étoiles, maanaam yàlla ju jóge ci asamaan si ñëw. Tombe boobu gis nañ ko, dinaa ci ñëw ci loolu prochaine kii.
D'accord.
Iblis boobu noonu la nekkee, mu juddu nag nekk fa ci biir malaaka yi, ànd ak ñoom ñu koy jàngal.
Ñu koy jàngal.
Ñu koy jàngal ñoom malaaka yi, nii ngay doxale, nii ngay waxe, nii ngay jëfe, nii ngay jaamoo yàlla, di ko wan ni muy jaamoo yàlla. Mu ànd ak ñoom, mais bokkuñu.
Parce que moom du malaaka moom.
Moom li mu doon ak ñoom li ñu doon bokkul. Ñoom xamuñu désobéir te moom daa xam désobéir. Ñoom amuñu rëy te moom dafa amuk rëy. Ñoom xamuñu bakkan te moom daa xam bakkan.
Dëgg la.
Xamoo ni njaga mbon, yàlla créé wu ko.
Ah kay.
Yàlla sàkkul bon de.
Ah, loolu nan laa ko mën a déggee? La moo tax kon diggante mbon ak mbaax.
Bon mi ngi juddoo ci diggante xéewali Yàlla ak bakkan.
Fa la bon juddoo.
Fa la mbon juddoo. Mbon foofu la génne, ñun ñoo ko togg.
Mais du lu Yàlla te créé.
Du lu Yàlla créé. Yàlla créé wul mbon ni acca baax a ngi nii, defar naa mbon, mbon a ngi nii, leneen mbon. Déedéet, Yàlla daf ñoo jox bakkan, ñu xam plaisir, xam bànneex, mu jox ñu ay xéewal. Suñu plaisir ak suñu bànneex ak xéewal yi tax ñu beew. Mbon judd.
Moo jur mbon.
Looloo jur mbon.
Dégg naa la.
Iblis dafa am bakkan, xam bànneex, xam plaisir. Yàlla defal ko ay xéewal, jox ko ay garaat, jox ko ay daraja, jox ko ay maqaama, mu falu ci kanamu malaaka yooyu nga xam ne ñoo ko yar. Mu dem ba nekk seen kilifa. Malaaka yi mu yilif mooy malaaka yi nekk première asamaan. Damay gis ne ñu ne defe ne gis naa benn xale di wax ni ma, ku ma mas wax ni ma malaaka yi nga xam ni danga ni xamuñu sax waa suuf. Yonent bi moo tax ñu bind ñëpp. Malaaka yooyu xam nañu leeru Seydina Muhammad, mais xamuñu ko ci turu Seydina Muhammad, ci beneen forme lañ ko xam. Maaye malaaka yooyu xamuñu existence waa àddina, ay nit xamuñu ñooñu. Ñoom leeru yonent bi rek lañu xam, te xamuñu ko yow comme ni nga ko xamee, bokkul nature bi ngeen ko xamee. Boo fa demoon naa leen Seydina Muhammad, dañ naan la kooku xamuñu ko. Ñoom ci beneen tur lañ ko xam bu bokkut ak bi nga xam. Ca leer la rek foofa ci ñoom.
D'accord.
Ku ñu xam di ko màggal, di ko célébrer comme ñun nit ñi ni ñu koy defee, te Yàllaa ñu ko sant. Parce que malaayika ci asamaan yépp loolu lañ daan def. Di julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla it ni yéen it, yéen it def leen ni seen nawlay malaaka yi, yéen it di leen julli ci yonent bi waay waay. Yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi Daf la jiital, moo tax mu wax ne la hé, yéen di yéegu leen li xew yéen nit ñu ni ko lan?
wa sallimu taslima.
Inna Allaha, man Yàlla, wa malaayikatoo, ak samay malaaka, yusalluna ala nabi, dañuy julli ci yonent bi de.
Wallaahi.
Ba pare nag soog la interpellé ne hé, yaa ayyuha allazina amanu, yow ki xam ne nga gëm nga, waay waay, sallu alayhi, waay jullil ci moom.
Sallallahu alayhi.
Ndax mooy tax nga mucc, mooy tax nga sauvé, mooy tax Yàlla yërëm la. Loolu la malaaka yi daan def ci beneen forme bu bokkut ak bi nga koy defee. Nan la Yàlla jullee ci yonent bi nan?
Waaw, loolu tam laaj.
Ñoom duñ ko xam. Malaaka yooyu naka lañ doon jullee ci yonent bi? Formule yooyu doo ko am. Te ñoom façon bañ ko doon defee du woon ay kàllaama. Ñoom dañ doon jullee ci yonent bi, du woon ay kàddu yu ñuy wax, du nekkul dañ naan allahumma génnee benn formule verbale, parce que wax dafa terre à terre, dafa limité, mënul lu bare. Wax mënul lu bare.
Dëgg la.
Wax mënoo cee màggal Yàlla, wax mënoo cee kañ Yàlla, wax mënoo cee sant Yàlla, wax mënoo cee def dara Yàlla ci wax. Mënul nekk, c'est impossible.
Kon jëf lay doon.
Jëf la, mais yow da nga koy souhaiter rek. Ci wax da nga ko souhaiter rek. Alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla daal moo yeyoo sant. Yow santoo Yàlla ba léegi di.
Da nga koo wax rek.
Da nga ni Yàlla moo ko mérito.
Waaw, maanaam da nga wax li mérito mais dafa goo.
Dafa ko merci. Ah Njaga nag, yow vraiment mérito nga ñu sant la, ah yow war nañ laa gërëm, yow ku ñu war a sant nga.
Mais sant goo.
Mais ba léegi sant guma la.
Léegi kon lan la ñuy sant kon?
Voilà, c'est ça le problème. Ñun loolu rek la ñuy def di ñun dañ naan rek alhamdulilah, ah subhanallah, sellal naa Yàlla. Noo ko sellale? Tur rek wax yi rek wax, tudd naa sellug Yàlla gi.
Mais kon nan lañ koy defee, Alaaji?
Ah, ci tawaaf. Ñoom ci tawaaf lañ ko doon def, mais tawaaf boobu dafay décrire ay mouvement la yoo xam dafay décrire ay sabba. Wa taral malaayikata taafiina min hawlil
arsh. Wallaay, maa ngi gis ci commentaire yi am kuy bind naan nan malaaka yi nan la ñuy jullee.
Voilà, xam nga malaaka yi bu ñuy def tawaaf yooyu di sabbal Yàlla wala ñuy julli ci yonent bi, day générer benn son. Son boobu boo ko déggoon da ngay dee ndax neex.
Allahu akbar.
Chettt Njaga.
Ndeysaan.
Bis boo doxoon ba Yàlla may la nga dégg malaayka yi ñuy sabbal Yàlla, du ay baat yu ñuy wax.
Mais sonnerie bi génn boo ko déggee.
Ñoom ni ñuy dawee di def ay cercle, di wër ay cercle.
Ru attanu ko.
Son bi muy généré, boo ko déggoon da nga naan tàll xam sedd guy.
Ru attanu ko.
Ndax bànneex ruux attanu ko.
Allahu akbar.
Jinne yi daan nañ ci for, fa la musique jógee.
Ah, kon musique yi ñuy foofu lañ ko jëlee.
Foofu la jógee, fa dañ ko jéemee inspiré foofu, seytaane rax ci, d'accord, mais base bi, source originelle bi foofu la jógee. Wa anna lamasna samaa fa wajadnaha mulihat harasan shadidan wa shuhuban wa anna kunna naqudu minha maqaida li sam'i. Bi ñu toogee di déglu, dañuy dégg muy générer son yi, ñu ñëw jëm ko exprimer à travers des instruments, ñu utiliser ay instruments musicaux pour jéem a exprimer son yooyu ñu doon dégg. Darmasil mooy ki ko njëkk a def. Egg guñ ci Nuux bi ñu ci egg, dinañ ñëw ci Darmasil. Dañ ci wax Darmasil moo njëkk a tëgg ndënd.
Ñu koy tëggal seen xërëm yi di fecc. Moo njëkk a fermenté raisin, ñu def ko sàngara di màndi. Darmasil surtout Xaabil mi rayoon Xaabil la.
Te Xaabil Doomu aadama la.
doomu aadama. Waaw, xam nga Darmasil jiijit moo ko jur, jiijit Tawbiil moo ko jur, Tawbiil Xaabil moo ko jur. Darmasil moo jur Fawmiil, Fawmiil moo jur Taxardos. Taxardos ci nguuram la tuufaanu Noox dem. Barakallahu alhamdu.
Barakallah.
Bu ko defee, Xaaj Njaga, xam naa ni.
Waxtu yi waaw.
Voilà, dañ ci dem de trop.
Mais en tout cas fi nga dugg nii moom, man yaa ngi may yëgal bu baax a baax, Yàlla xam na ko.
Parce que ab jullit lañu, ay nit lañu, bu ñu gisee lu ñu comprendre sax nañu ko laaj. Gis naa ci lu bëree bëre, xool naa ci néew ma, dinaa gis commentaire yëpp, mais wax dëgg Yàlla dinaa góorgóorlu ba commentaire yu bare bare dinaa ko topp.
Di koy lire.
Dinaa koy lire. Nañu xam ni maa ngi bàyyi xel commentaire yu bare bare, maa ngi koy lire. Comme keroog maa ngi koy wax, dinaa gis ñiy apprécier, ñiy gërëm, ñiy kontaan, ñiy ñaan, yëpp maa ngi koy gis di wax amin. Wax dëgg Yàlla, ak ñamit ñii ŋàññ ak ñiy critiquer, ñoom tamit c'est normal. Foog mu bokk ci, c'est normal.
Noonu lay doxee, waaw.
Waaw, voilà, fala budda, àdduna noonu lay demee. Ci biir ñooñu am na ñoo xam ne dañu comprendre, waaye am na ñoo xamante ni ñoom yeneen ambition moo leen yëkkati, mooy yor moom xëy na rek doo fi waxee dëgg ak yooyu.
Waaw.
Day am. Mais lépp quand même yiw la, lépp la ñuy bëggee, ñëpp la ñuy bëggee, ñii ŋàññ ak ñii saaga ak ñii gërëm, ñëpp. Wax dëgg Yàlla, na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal leen tawféex. Li ci gën a am importance ci waxtaan yi, Haj Ndiaga, mooy d'abord stimuler la curiosité des gens, def en sorte que nit ñi bëgg xam-xam, am passion wu xam-xam. Haj Ndiaga, li tax may wax, dama bëgg nit ñi bëgg Yàlla, dama bëgg rek nit ñi tàqamti ku découvrir bànneex ak bëgg gi nekk ci Yàlla nga bëgg.
Xalaawatal iman.
Wal xalaawatal iman, wallaahi.
Xalaawatal iman.
Wallaay wallaay, dafay def ci nit, dafay defar nit. Boo commencé découvrir Yàlla, monde bi day changer ci yow. Boo commencé xam Yàlla, boo commencé di savourer, di tàqamtiku bëgg Yàlla, univers bi beneen style la, àddina bi beneen fonctionnement la, sa xalaat day changer, sa jikko day changer, sa comportement yi la doon metti, yi la doon perturbé, yi la doon déranger, dootu la déranger. Da ngay am beneen vision.
Wallaay.
Moo tax c'est important, moo tax Yàlla bëgg ñu gëstu ko moom Yàlla. Te nag Yàlla doo ko xamee ci dul li mu bind ak li mu créé. Moo tax ñu ciy sonn, bëgg ko partager ak jeunesse bi, bëgg ko partager ak jullit yi, bëgg ko partager ak même les non musulmans ñëpp. Ku dul jullit sax am nga droit découvrir Yàlla scientifiquement, c'est-à-dire nga xam à travers l'astronomie, nga xam sa borom, gis puissance Yàlla ak kattanam googu bi nga xam ne créé na ko alam bi, créé na ko mbindeef yi, dina tax nga jox ko beneen niveau. Xam nga Albert Einstein daf ma sa wax benn wax, daf ni Albert Einstein: religion sans science, daf ni science sans religion est boiteux. Maanaam nee na xam-xam bu àndut ak diine, nee na xam-xam ba dafa làggi. Mu ne waaye science sans religion, religion sans science est aveugle.
Du gis.
Du gis. Nee na diine bu àndut ak science, nee na diine ji dafa silmaxa. Est-ce que dégg nga wax ji? Nee na diine jooja dafa silmaxa. Nee na diine dafa war a ànd ak xam-xam, waaye xam-xam tamit dafa war a ànd ak diine. Moo tax ñaar yooyu ñooy ànd. Xam-xam nag, bu ñu ko waxee ci Yàlla, Yàlla xam-xamam yemul ci nii la ñuy jàppook nii la ñuy woore quand même. Xam-xam bi Yàlla bëgg ñu xam ko, bu dee loolu lu gàtt la, bis bu nekk ñu répété ko 100 000 yoon. Mais Yàlla bu bëggee ñu découvrir que, dafa bëgg ñu découvrir ko à travers la création. Donc c'est pourquoi c'est important et j'aime bien su ma gisee nit ñi ñi am divergence, ñi gisee na lee, bien que majorité 90 % yëpp xam nañu, comprendre nañu, parce que damay essayer toujours de faire des efforts pour que nit ñi comprendre. Moo tax gis may jël ma jël ay exemple yu gën a yu may jàpp ni su ma ko utilisé.
Yu xaw a wàcc.
Yu xaw a wàcc, yoo xam ne voilà, su ma ko jàpp peut-être dinañ comprendre. Donc mais ñi ngi gis ni nit ñi ngi comprendre, ñi ngi jot chaque jour message yi, appels yi, contentement yi nga xam ne nit ñi am nañ ko, satisfaction bi nga xam ne am nañ ko ci Alkawnu. Vraiment ñi ngi si ñox ñëpp, baarakallah, dina ci nuyu.